Tey mooy suñu juróom-benneelu jotaay ci suñu téere bii di Matnul Ashmawiya. Tey dafa mel ni ñu ngi war a tàmbalee ci faratay sangu. Faratay sangu moom nag dafa mel ni andiwul lay waral sangu, comme ni ko yenn téere yi di faral di jiitalee, nga xam ne ku mu dal ci sa kaw jàppal ni sangu war na la, bu ñu wax la ko ba pare jàngal la ni ñuy sangoo. Nga xam ni téere Asxalul Masalik moom la doon wax ca way wa naan mujibaatul xusli inda naasi sittun fa xadul xaydi wan nifaasi wa min maniyin xaarijin bi ladda muctaadatin fi naamin aw yaqada wa min maxiibi xashafatin fi ayima farjin wa xaslul mayiti aw man aslama. Nga xam ne yooyu dafa mel ni war naa mat juróom benn yoo xamante ni ku mu dal bii boo yii boo ca jógee sangu da lay war boo setee, lu mel ni xayd ak nifaas, man yu mu génn moo xam ci nelaw wala ci yeewu. Bu dee kay nelaw moom bu àndeek bànneex ak bu ko àndul yépp, bu yeewoo gis ni ànd na ak man yu, wala mu tàmbali ko ca yeewu ca nelaw ya yeewu gis ni moom la, sangaay da koy war. Ak maxibu xasafa, bopp sawukaay bu tàbbee ci pëyum doomu aadama wala bàyyi ma, donte doomu aadama ji dafa faatu, bàyyi ma ba donte gone la comme niñ ko waxee, du bàyyi ma bu mag, waaye bu doon xale bu jigéen nag bu ndaw boo xam ne matagut jote, du waral sangaay feek man yu génnut ci moom mukallaf mi, wala mooy koo xamante ni matagul mukallaf mat naa jote, foofu dañuy sopp ca moom mu sangu, comme ni ko yenn téere yi waxee. Ak ku faatu tamit war nañ koo sangu sangaayul janaaba, xëy na loolu la ci jublu. Mën na am wuute am ci nag, am ñoo xam dañoo jàpp ne ku sang ku faatu rek bu paree boo paree war ngaa sangu, comme yenn borom xam-xam yi niñ koy waxee. Waaye tamit mën nga ciy déggee ni ki faatu tamit boo koy sang danga koy sang sangaayul janaaba. Waaye fi waxaslul mayiti la wax, aw man aslama, ki nga xamante ni dafa dugg ci lislaam tamit dañ koy digal mu sangu sangaayul janaaba. Ndax bu dogoo rek dugg ci lislaam ba nga xam ni kii moom aw na ci yoonu lislaam, dogu na dina dugg waaye waxagul baati seede yi, bu ko defee dina wér wala du wér? Waaw, boroom Xalil wax na ko, shuruux yi tamit wax nañ ko. Waaye nag dogu ga rek te tuddagul baati seede yi nag du tax bu ca faatu woon ñu ni ab jullit la. Donte am na ñu bëgg a jàpp ni riwaaya boobu tamit mën nañ ko jàppee comme dogu na ca donte tuddagu ko, waaye li wér mooy bala ñu ni kii ab jullit la moom day tudd baati seede yi. Bu fekkee lottu na ca tamit, dogu na ca waaye lottu na ca, lu lottu na ca tudd baati seede ya moom man comme lu mel ni muumaak yu mel noonu mën nañ koo jàppee jullit. Kon yi bokk na ci waral sangaayul janaaba. Kon ndax ki nga xamante ni dafa joteeg jinne dina waral sangaayul janaaba? Déedéet, xasafaam bu tàbbee ci payum jinne du ko waral, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Jigéen ja tamit kazalika, bu dajee woon ak jinne mu joteeg moom, wax na ni du waral sangu farata. Waaye tamit jigéen, góor gu bopp xasafaam tàbbi ci pëyum jigéen donte dafa faatu dina waral mu sangu. Waaye téere yi nee nañ bu fekkoon jigéen dafa gis ñëw fekk ko faatu rek mu jël sakaram dugal ko ci pëyam, du waral sangu, moom soxna sa mu sangu, donte mën nañ ko caa yar nag. Bu ko defee moom mu wax ni borom téere bi nee na faraidul xusli, faratay sangu, wa sunani ak ay sunnaam, wa fadailihi ak ay ngëneelam. Mu ne fa amma faraiduhu, ndaal farata ya nag fa xamsatun juróom la, fële ñeent fii juróom, waaye niñ ko waxee woon rek juróom bi benn bi day dugg ci benn bi rek. Mooy fii dafa wax taxlil karaw yi, fee matale yaram, matale cër yëpp. Matale nag mooy ndox ma fépp tooy rek, te bu boobaa kon tamit karaw ya day duggaale ci biir. Mooy an niyatu yéene. Yéene nag Comme niñ ko waxee woon ci njàpp rek, mën ngaa yéene yëkkati maanaam lii la dal. Maanaam ci misaal, bu fekkee nit ki dafa sangaayul janaaba, moom moo tegu ci kawam, mu yéene yëkkati toj moomee, wala mu yéene dagan lu lépp loo xamante ni dinañ ko def ci sangaayul janaaba rek, loola lay yéene. Comme niñ ko waxee woon ci njàpp, ñett yooyee noona lay yéene. Rafa maanaam yéene faratay sangu, wala rafa xadas, wala istibaaxati mamnu, li nga xamante ni dañ ko koy tere fekk sanguwul du ko mën a def, bu yéene yëkkati loolee, wala mu yéene fas yéene sangu sangaayul farata, wala mu yéene toj mii dal ci kawam mooy xadas mu yëkkati ko. Ñetti anam yooyu bu mu ci yéene rek baax na, mooy yéene. Kon ñaareel ba mooy ñaareelu farata ja mooy taamimul jasadi, matale cër ya bil maay ca ndox ma, wa dal ki ak bomb jami al jasad, mbooleem yaram wa. Kon sotti ndox ma ba yaram wa daj ci farata yi la bokk. Kon ndax ki wadd rek nuur ci ndox mi génnaat ba yaram yëpp tooy, taamimul jasadi bil maa'i, ndax loola rek dina doy? Ñu ne déedéet, wa dal ki ak bomb jami al jasadi, mbooleem yaram wi. Fu ndox ma àgg, ndax cër ya dafa war a àgg, cër bi fu mu jotee rek ca war fa àgg ca ndox ma mu tooy ci yaram mi, danga ko war a bomb. Wal fawru ak gaaw. Gaaw nag lim ci jublu mooy toftale ko. Toftale gi mooy cër boo raxasee cër bi nga raxasaat ba ca topp, bul bàyyi ba cër ba fendi nga door a raxas ba ca des. Lu dul koo xamante ni yaramam dafa ñagas lool, nga xam ne bu sottee ndox mi rek ci jamonoy tàngaay wala tàngaay wu digg doomu, nga xam ni tey dañoo wax ni kii bu fekkee bu sottee ndox mi ci cër bi mu mujj raxas balaa raxasaat ba ca des mu wow, ñu ni kon kooke amul fawru. Ñu ni kon mooy lu tax ñu ni amul fawru, bu fekkee aw tàngaay wu metti la, ñu ni kon mën naa am tàngaay wee tax. Bu boobaa bu dee ci jamonoy tàngaay mën nañ ñoo jàpp ni am na fawru ndax tàngaay wee tax, waaye na fekk jaww ji digg doomu, tàngul seddut. Bu boobaa bu raxasee cër bi balaa raxasaat ba ca des beneen ba woo, ñu ne ko yow amoo fawru, dafa mel ni dangay fo sanguwoo. Na fekk tamit cër ya bañ a ñagasa ñagasa ñagas ba bu ci sotti woon ndox mi ba bomb balaa loxo bee delsiwaat sax cër ya naan ndox ma, wala cër ya ritax lool ba mën naa am du gaaw a naan ndox ma tamit. Comme loolu mooy na doon jamono ji digg doomu, yaram wu digg doomu, comme ni ko boroom xam-xam yi di leeralee ci leeral yu am solo yooyu. Waaye liñ ci jublu rek mooy nit ki warul raxas benn cër di waxtaan ba mu neex ko mu door a raxas ba ca des. Bu raxasee bii rek na ca teg ba ca topp, bu ko amee am na fawru, waaye patax pataxi nag waxuñu ko. Mu daat cay yokk juróomeel ba, wa taxliilu shaari, ak taxliil karaw ga, mooy karaw gu nekk nga sotti ca ndox ma ba karaw ga tooy, xàjjale karaw ya ndox ma tooy ci yoonu Maalik. Loolu ci farata yi la bokk. Mu ne wa amma sunanuhu, ndaal sunna yi nag fa arbaatun, ñeent la. Sunna yi ñeent la, mooy xaslul yadayni, raxas ñaari loxo ya, awalan ca tàmbali ba. Booy tàmbali sa ñaari loxo yi ngay raxas ñetti yoon te doo ko dugal ca ndab la, mooy moom sunna la. Waxuñu donte sa loxo yi dafa tooy nga am janaaba ñëw jël sa loxo yi rek dugal ko ci siwo bi as di raxas. Dañoo wax ni bu fekkee da nga am janaaba, li gën mooy donte sa loxo sax taqut sobe nga dëngal ndox ma raxasu ñetti yoon. Loolu mooy sunna. Waaye nag boo ko ci dugaloon tamit fekk say loxo set na, du tax ñu ne la ndox ma am na sobe, déedéet.
Feek sa loxo yi taqul ripp sobe, nga xamante ni boo ko dugalee ca ndox ma sobe sa mën naa bari ba soppi ko ci anam yay yàq ndox, fekk àggu ca rek du ko yàq. Waaye daal sunna yi mooy raxas sa ñaari loxo ba ca tikki jare ya booy tàmbali, ci sunna yi la bokk. Wal madmadatu, gallax ndiku ci sunna yi la bokk. Lu tax ñu naan njàpp taamimul jasad, sotti ndox mi ci sa yaram wépp farata la, ba pare ñu bëgg a jël gallax ndiku ak sarax ndiku ak paxum nopp ba ñu boole ko ca sunna ya. Waaw, loolu day biir yaram la, cër yooyu biir yaram la, waaye du biti yaram. Laxtar yi dafa waxoon nit ki, maanaam dafa waxoon ni raxas mbooleem kaw yaram farata la, ci farat mooy faratay sangaay, raxas yaram wi, raxas lépp ci kaw. Kon bu ñëwee daan ni gallax ndiku ci sunna yi la bokk, dalay jaaxal, waaye bum la jaaxal, kaw yaram mooy farata, gémmiñ nga ci biir yaram la bokk, biir bakken ya ci biir yaram la bokk, paxi bakken ya ci yaram la bokk. Kon yooyee boo sangu woon ba pare te defoo ko, danga bàyyi sunna, te boo bàyyi sunna sa sangaay la du yàqu. Waaye boo bàyyi woon kaw nopp ya, sa sangaay li day yàqu, ndax safxa nopp boobee ci kaw ak ci biti, ci biir ak ci biti, ci farata yi la bokk, bokkul ak paxum nopp ba nag, ndax layub nopp bi ci kaw ak ci biir bokkul, ndax mooy layu bi rek. Boo nee nikk nopp bi, lenn li nga téye mooy kaw nopp bi, leneen la ci des mooy biti ba ak biir ba, bokkul ak paxum nopp ba nag. Loolu ñu ko ci leeral day am solo. Moo tax booy jàngale njàpp tamit jarul nga bëgg koo xóotal ba ka nga xamante ni day sangu, mën naa am bu nopp ba ndox ma duggee ci biir mën na koo lor. Kon nee ko tooyalal sa loxo rek, dugal ko ci biir, fomp luqar ci bu amee ab salteeg yooye ba mu wër ni la paxum nopp ba tooy na, loola rek doy na. Bu fekkee bu sottee ndox ca loxo ba tamit dëpp ca nopp ba, ndox ma du dugg ci biir, waaye dina tooy. Bu tooyee mu dugal loxoom ba fomp ko, loolu sax baax na. Waaye man li ma jàpp mooy li gën a bañ a andil nit ki jafe-jafe ba man koo bañ a andil feebaru nopp mooy na tooy, na dugal baaraam ya ca ndox ma ba mu tooy rek, mu dugal ko ci paxum nopp bi, fomp ko ba mu set wicc, maanaam raxas ko laa ci jublu, mooy fomp rek, ndax doo mën a jël ndox mi di ko sotti ci nopp ba, mën na laa andil feebar. Waaye bu defee bële tamit te du ci loru baax na. Waaye daal biir nopp ba moom force mu tooy waxuñu loolu, ci sunna yi la bokk. Biir pax, maanaam paxum nopp ba. Gallaxndiku wala istinshaqu ak saraxndiku, wa masu simaaxil udunayni ak masa paxum nopp ya. Paxum nopp ya moom laa doon leeral léegi, mooy pax mi dugg ci biir nopp yi, pax mi dugg ci biir bopp bi, layu nopp bi, pax mi dugg ci biir bopp bi, pax moomu nga masaa ko, tooyal sa baaraam luqar ci salte ba, wala nga tooyal sa baaraam dugal ko ci biir mel ni lu koy masaa. Loolu boo ko defee am nga sunna. Mu ne wa amma fadailuhu, ndaal ngëneel ya nag fa sittatun 6 la. Mu ne wa amma fadailuhu, ndaal ngëneel yi nag fa sittatun 6 la. Albadu tàmbale bi izalatil ada, ci dindi sobe sa, an jasadihi, ci yaram wax, mooy li ñuy wax xubbiku rek, tàmbali ci sab jumbux raxas mu wàcc ba ca wóom ya, nga tàmbalee foofu, ci ngëneel yi la bokk. Moo xam taq na wala taqul, te foofee ngay yéenee tamit. Suma ginnaaw ba ikmaalu a'da'i wudu'ihi, mottali cëri njàpp ma, ci ngëneel yi la bokk. Waxaslul aali, ak raxas fa gën a kawe, xablal asaafili, laata muy raxas fa suufe, ndax dañuy bëgg booy raxas ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf, ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf. Looloo sax dafa mel ni borom risaala moom mujjee tànk yi dafa wax ni moo gën.
Donte boo ko njëkkee woon ca booy jàpp ñëw ba ci tànk yi raxas ko baax na. Li tax ñu ne mujje ko moo gën mooy booy raxas mën naa am sobe sa des ca kaw, fekk raxas nga ci suuf ba pare, nga mujje ca kaw, ci suuf des sobe ba tey. Loolu moo tax booy raxas da ngay tàmbalee ci kaw wàcc ci suuf. Kon bu boobaa loo romb rek fekk set na, nga mujje ci suuf tàggoog sobe. Waaye liñ ci jublu rek mooy nit mën naa taq lool, raxas ca suuf, njëkkee ca suuf, mujje ca kaw. Boo mujjee ca kaw kon sobe sa newoon ca kaw mën naa am mu des ci, mu wàcc ba ca tànk ya, nga des ak sobe ba tey. Bu ko defee nag kon boo tàmbalee ca kaw wàcc ci suuf mooy li gën, maanaam ci ngëneel yi la bokk. Wa tasliisu rasi, ak booy jàpp ba ca bopp ba nga masaa ko ñetti yoon. Foofu nag ndax jaamu Yàlla la wala dañ koo sopp rek, wala faawu nga def ko? Kon comme ci ngëneel yi la ko andil rek, dañ koo sopp. Kon bu boobaa même bu donte ab nel la sax nga def ko ñetti yoon mooy li gën. Ndax bu fekkoon bopp bu tooy la rek, ki am karaw lan naan ko def ko ñetti yoon, ki amum nel donte da koy def benn yoon dina baax. Waaye comme nee nañ mu def ko ñetti yoon, kon lim ci jublu mooy donte ab nel la da koy mu def ko ñetti yoon moo gën. Mu ne ama fadailuhu, ndaal ngëneel ya nag, fa sittatun, juróom benn la. Albad u mooy tàmbulee bi izalatil aza, ci dañe, ci dindi sobe sa, mooy tàmbulee ca jumbux ba ba ca woom ya, tàmbulee foofee ca ngëneel ya la, waaye foofa nga yéene ba tey mooy dindi sobe sa anil aza ca yaram wa. Summa ginnaaw ba ikmaalu aadail wudu'i, mottali cëri njàpp ya, wa xaslul aali, ak raxas ya gën a kawe, xablal asaafili, teg ca ya gën a suufe ca yaram wa. Xam naa looloo tax sax borom risaala di wax ni bay kay jàpp na bàyyi tànk ya ba njàpp ba sangaay la jeex mu door koo raxas ca njàpp ma. Kon loolu ci ngëneel yi la. Wa tasliisu rasi, ak ñetteel bopp ba. Kon loolu day wane ni donte ki doon sangu ab nel la yor sax, li gën mooy bu agsee ba foofee mu raxas bopp bi ñetti yoon ci comme koy masaa, as loxo yi ba mu fees sotti ci bopp bi, masaa ko ba muy ñetti yoon moo gën, bil xusli ca sang ga. Kon loolu ak jaamu Yàlla la, ndax li tax mooy ak jaamu Yàlla, bu doon ku amub nel dan naan ko benn yoon rek, boo ko defee nel bi mën naa tooy, waaye comme ñett lañ la digal moom, kon jàppal ni ki am karaw gu sëq ki yorom ne la ci yem. Wala badu ak tàmbali bil mayaamini ca ndeyjoor ya, xablal mayaasiri teg ca càmmoñ ya, mooy laataa ngay raxas càmmoñ ya, mooy nga jiital ndeyjoor teg ci càmmoñ, lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek. Wa qillatul maay, ak néewal ndox ma. Kon day wane ni même ki doon sangu ci ab déeg wala ab dex wala ab deq wala ak dex wala géej wala déeg wala siyaan, donte nit ki daa duggoon ci biir di sangu tamit, buy sangu mu néewal ndox ma ca cër ya. Néewal ndox ma du caage nag tàng jël ndab la def ca lu tuuti. Ndab la moom nga def ko ba mu fees ak nga def ko lu yem lool lu tuutee yem. Liñ bëgg rek mooy booy raxas cër ya nga néewal ndox ma ca raxas cër ya. Maa ixkaamil xasli, ànd ak xereñ raxas ga, maanaam raxas gu xereñ mooy ruq-ruqaan yépp, sangaay moom fépp a war a tooy, ànd ak rax gu ko say loxo, bu sa loxo yi jotut, bu amee morso, boo ko amul, bu dee ko amuli loxo wala benn loxo, xëy na bu amee ku ko mën a wuutu raxasal ko ko mu def ko. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne donte da koy fay, waaye wax nañ ni nag moom bu dee koo xamante ni fay ga da cee loru moom day sangu nam ko manee rek, na yaram ma mën a tooyee rek, la ca des dañ ko koy jéggal, incha allah. Wallahu taala alam.